Réew sax mi ngi ci. Moo tax ñooñu bu ñu leen sàgganee mukk, nañ leen di jàppale.
Nañ leen jàppale.
Bu demee ba bakkan di ci rot, taxawaat seetlu.
Da ciy baax.
Da ciy baax. Bay Balla, nañu xoolaat réew mi, nañu xoolaat réew mi.
Waa réew mi de sunu réew la.
Dara jaru fi lii.
Ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Image yi ñuy gis nii daaw ñu ko gis ci réew.
Nañ leen xool nu mu gën a rafetee ak nu muy jage. Ñu defe ko noonu. Yal na Yàlla dolli jàmm ci biir réew
Waykat ba ne ni woon ku nekk naan mana.
Waaw.
Budul man du baax.
Dama ne la réew du naat mukk fekk xol yi laabul la Youssou Ndour waxoon.
Dëgg la de.
Te li mu wax dëgg la.
Bilaay dëgg la. Dëgg la.
Waaw, nañ leen boole suñu xel ak suñuy xalaat, ñu ànd doon benn.
Dëgg la.
Réew moo gis ñu jàppoo doon benn, boole xel yi, boole xalaat yi, réew moomu ci naat la jëm.
Ndeysaan.
Waaye réew moo gis ñuy fantasiro, ñii jaar ne, ñii jaar nele, ñii di xastante, ñii di waxante lu ñaaw.
Réew ma du jag. Réew ma du jag. Waaw.
Réew moomu du jag mukk.
Mais bu fukki nit di gas, pënd baay bari.
Fukki nit di suul, Pënday bari rek. Mbokk yi, ñu ngi jëm
Mais duñu fay kenn ndax payoor du am.
Ndeysaan, ñu ngi jëm ci 10e combat.
Ndeysaan. Borom Kër Massar ngi noonu, arbitre bi mi ngi leen di laaj. Baye Balla moom ñoom ñaar, arbitre bi mi ngi leen di laaj, di leen wax le làmb nangu, waaye mu ngi leen di wax le làmb bañ. Grand combat baa ngi noonu. Amadia Production tey moom moo woote fii, yemoog le 11 février fii ci arène nationale. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñaari mbër yi ñu ngi lewtoo.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Baye Fall, Petit Baye Fall numéro 2 moom moo nekkee à droite.
Moo nekk à droite, Zo Boy moo nekk à gauche.
Waaye Zo Boy moom moo nekkee à gauche, ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Kurpañ dalagul.
Congo amagul.
Congo amagul, dara amagul.
Grand combat ba nekk noonu.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, doxee nañu wet.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin ba, amiin Bamba Thiam.
Lu waay mën a am ndamoo jàmm, bu yeboo jaay ko te jëndee ko jàmm.
Dëgg la.
Ndax jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la, Alaaji Bamba Thiam.
Géwël yi rek ngay dégg fi mu ne.
Waaw, géwël yi rek ngay dégg. Ñoom ñooy way, Ñoom ñooy way, ñooy tëgg.
Ñu ngi tëgg, ñu ngi way. Supporter yi, kenn ku ci nekk yaa ngi ni tekk di xool.
Waaye tamit géwël yi ñooy raborte.
Ñooy def lépp.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Petit Baye Fall, Zo Boy.
Petit Baye Fall ak Zo Boy.
Ndax la ñu waxante woon dinañ ko def.
Ndax lan waxante woon ci signature bi danañ ko def.
Loolu lépp dina leer.
Petit Baye Fall, Zo Boy.
Petit Baye Fall ak Zo Boy, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Zo Boy moo jiital tànk ndeyjoor.
Turandoo ba moom la ñu aj 3 ans.
Waaw.
Ñuy ñaan ñu teggil ko.
Teggil ko ko, ndeysaan.
Ñu am luñ ko ci teggil.
Ndeysaan lay.
Ndax moom it daa bokk ci làmb.
Dafa juum.
Moom Petit Baye Fall.
Waaw, dafa juum.
Njuum de mënta ñàkk. Te ci sa liggéey ci ngay juum.
Ci ngay juum, dëgg la.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Zo Boy.
Zo Boy, Petit Baye Fall.
Ak Petit Baye Fall. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi ne tekk jàkkaarloog sa morom, waaye yaa ngi koy xool ci ay biiri bët.
Zo Boy moo jiital tànk ndeyjoor.
Ci làmb moo doy waar.
Waaye Petit Baye Fall moo jiital tànk càmmoñ.
Da ngay wax ba mu yàgg, waaye boo ñëwee ba ci bis bi, nga xam ne la nga doon wax Faa nga xool ko, xoolaat ko.
Waaw. ak li ngay def du benn. Waaw. Petit Baye Fall ak Zo Boy. Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ba léegi. Petit Baye Fall ak Zo Boy.
Ñu ngi lewtoo ba léegi, bàyyante waat nanu. Kenn ku ci nekk an yer nga. Ñëwaat nanu ci géew bi.
Petit Baye Fall ak Zo Boy.
Ñu ngi lewtoo.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ba léegi kurpañ amagul.
Kenn ku ci nekk neewoon nga sa morom du ma sa morom.
Waaw.
Kenn ku ci nekk neewoon nga sa morom su ma la jàppee.
Su ma la jàppee.
Mais tey boo ñëwee faaw nga calculer.
Ah.
Faaw nga calculer.
Ah, li leen topp nag, li leen seen ginnaaw danoo bari.
Dafa bari. Kii Tëngéej lay bàyyeekoo, kii Pikine.
Kii Pikine lay bàyyeekoo.
Xam nga loolu yàgg na noo daje ñoom ñaar.
Waaw, ndeysaan, Pikine ak Waaw.
Pikine. Ak Tëngéej yàgg na noo daje.
Non, yàgg na noo daje, yàgg na noo jëflante.
Maa la wax loolu.
Petit Baye Fall ak Zo Boy.
Xanaa sa xel dem na ci songu soq.
Waaw.
Ak doomu dangu.
Ak doomu dangu.
Xanaa sa xel dem na ci moom.
Sama xel dem na ci Boy Niang ak Ama Neex.
Xanaa sa xel dem na ci Ama Baldé ak Ama Neex.
Dëgg la, ndeysaan.
Sa xel dem na ci ay combat yu bëree bëri.
Combat yu bare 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 bare.
Yoo xamante ni foofu la amee woon.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Kon fañ dalagul, dara amagul.
Petit Baye Fall ak Zo Boy.
Petit Baye Fall numéro 2 cokkaas na. Mais Zo Boy mi ngi taxaw jàkkaarloog moom ba léegi. Ñu ngi lewtoo. Jàppante nañu loxo. Bàyyante waat nañu, ñëwaat nañu ci digg géew bi. Mais Baye Balla, combat bi ba léegi congo amagul.
Congo amagul, Bamba Thiam. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Mbokk yi, ndeysaan, di leen fàttali ñu ngi fii ci biir arène nationale. Ndeysaan, ña ngay xeex ñoom ñaar.
Xeex. Waaw.
Ama Dia, jërëjëf borom yëmbal. Ama Dia bésam nii rek la mën a mel.
Waa, nii la mën a demee parce que ñii bëre sax dañoo am ci moom yéene.
Ndeysaan.
Ndax nit ku baax la.
Ñu ngi
Kon saa bu tëggee nii lay mën a demee. Ñu ngi lewtoo ba léegi.
Ñu ngi damante ay baaraam.
Petit Baye Fall ak Zoboy.
Ak Zoboy.
Zoboy mu ngi ko cadré di dox di jëm ci moom.
Ndeysaan, fausse garde ak garde normale.
Waaw. Jàppante.
Jàppante nañu, runkum daje.
Loolu la ñu waxoonte woon. Jàppante nañu. Jàppante nañu, lay laa xëy la laa.
Day jeex wala jeex na? Lu xew? Dafa gaaw.
Njaax la wax.
Dafa gaaw.
Daa mel ni njaax la wax wala lan la wax.
Ñu déglu arbitre yi lan la ñuy wax. VAR la jëm.
VAR. Dañuy dem VAR.
Waaye ana VAR bi? VAR bi day ma jaaxal ma.
Ah Moom daal kenn ku ci nekk takk nga.
anamu.
Kenn ku ci nekk takk nga.
Arbitre bi dem na VAR.
Ñu xool lan moo xew. Ñu xool lan mooy xew. Arbitre bi mi ngi ñëwaat. Arbitre bi la leex nee na faxasu leen.
Dem na VAR ba ñëw, faxasu leen la wax.
Waaw, nee na faxasu leen.
Dañuy bëriwaat wala? Waaw, dañuy bëriwaat.
Ñu bëriwaat.
Waaw, moo gën a wóor.
Arbitre bi sifflé waat na.
Laay laay la la.
Zoboy moom moo nekkee à gauche. Petit Baye Fall numéro 2 moom moo nekkee à droite.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo.
Ñoom ñaar, arbitre bi sifflé waat na ko, Baye Balla.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, dimanche ci heure bi, ndeysaan, arène nationale dana yëngu.
Ndeysaan.
Jàppante nañu. Ndeysaan, Jàmbaar Production, ndax pare ngeen? Yenu na ko ba ci kaw, dóor ci suuf.
Laay laa xëy Zoboy daan na ko.
Laay laay la
Zoboy yëkkati na ko ba ci kaw.
Waaye Zoboy waay.
Daal di koy dóor ci suuf.
Waa, def na lu rëy de.
Waa, defati na lu rëy.
Waaw, boo mënee.
Waaw.
Da nga koy wane.
Da nga koy wane.
Boo mënee bëre.
Waaw.
Da nga koy wane.
Dëgg la.
Boo amee doole.
Waaw.
Da nga koy wane.
Dëgg la.
Boo amee bés.
Waaw.
Da nga koy wane.
Da nga koy wane.
Dina tax ñu ràññee la, Bamba Thiam.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan, xoolal xale bi.
Dina la yóbbu foo àggul woon.
Xoolal xale bi, bëri bi mu bëri.
Nii da la def, yëkkati ba ci kaw.
Xoolal xale bi, daan bi mu daan.
Dëgg la.
Yëkkati ba ci kaw.
Dóor ci suuf.
Door ci suuf.
Dëgg la.
Loolu de amatul benn werante.
Lii lim ko mën a may bari na.
Amatul benn werante.
Lim ko mën a may bari na.
Li mu ko mën a may bari na.
Dëgg la.
Fi mu ko mën a yóbbu bari na.
Dëgg la.
Ndeysaan, làmba ngi ni.
Nii lay.
Ndeysaan, mooy sunu culture.
Bilaay, dëgg la.
Mooy sunu cosaan.
Ndeysaan.
Mooy sunu sport national. Kon nañ ko valoriser.
Dëgg la. Ndeysaan.
Su ma ñëwee ci lutte simple bi.
Waaw.
Sama xol day sedd.
Ndax lan?
Dafa civilisé.
Dafa civilisé.
Gars yi dañuy toog waxtaan.
Bilaay ndeysaan.
Jëndalante boisson.
Bilaay ndeysaan.
Bu làmb jeexee ñu ànd ndànk dox ñibbi.
Ñu ànd ñibbi.
Kenn du sonn.
Bilaay, dëgg la.
Nañu roy ci ñooñu.
Nañu roy ci ñoom.
Maam Thierno ngi noonu sa king.
Mais borom drapeau baa ngi noonu.
Ndeysaan, Pape Diouf.
Ndeysaan.
Kooku sunu xarit la.
Dëgg la.
Doomu nday yu imo borom Kër Massar.
Ndeysaan.
Boy Sey ngi noonu.
Waaw, bilaay ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi lay nuyu bu baax, Pape Diouf.
Bilaay ndeysaan. Mais Baara ngi gut. Ah waaw. Ne Baara. Mais maa ngi lay nuyu tey, dafa mel ni am nga mbégte mu rëy tey.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, doom yaay, di la bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di Baye Balla Mbuub, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waat Bantamba TV jàmm ñëpp. Sama xol dafa seet bu baax a baax a baax.
Moo tax?
Waaw, parce que Ama Dia dafa turee drapeau ku xeebu, koo xamante ne du dara, te yaakaar naa ne moom man maa si jëriñu, moom jëriñu, parce que li ma defal moom, man la bëgg a may xaalis ak ay nit. Du ma ne sax xaalis, mais man la bëgg a may visibilité ak ay soppe, mais séntu ci dara. Sama xarit la, sama doom nday la, ñu defandoo lu bare bare bare. Kon bés bi bu ma ko tuddee, dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax.
Koy ñaanal.
Waaw, mu dem bay tëgg roi des arènes rek, parce que xolam may na ko, yéene may na ko, mën-mënam may na ko. Ah, mais dama ci ànd ak waa Kër Massar yëpp. Pay boo gisee kii toog, moom laa gën a yëpp ci waa Kër Massar. Sama xarit la, sama grand la, sama waay la, lu ne laa koy wax, wallahi lazim. Mais sama xarit la, di ñaanal Famara mi taxaw ak sama gars yi nga xam ñoom laa àndal ñëpp. Di ñaanal aussi tamit président Bira Sène, jàpp na ci bu baax a baax a baax, Maysa Ndiaye, Ketchen Ngom, mais surtout waa Kër Massar jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Loo wax, Baara?
Waaw, sant Yàlla rek, Bamba. Bamba, parce que ñun Kër Massar rek la ñu am, département bi. Ama Dia nekk si biir département bi, nekk suma xarit, nekk suma doomu ndey, kii nekk suñu rakk.
Bu xëyee jox ko drapeau Ama Dia, lan ne askan boo su jugee teral kenn, teral nga askan bi yëpp. Te Ama Dia lii mu def moom defalu ko président Pape Diouf, ñun la ko defal. Te Pape Diouf tamit yaram ak tegginam may na ko leneen lu dul lii. Kon buñ ko tuddee drapeau, maanaam du sens si moom, mérite la. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla na dem ba drapeau bi Ama Dia tëgg drapeau combat roi des arènes, moom mu nekkaat parrain bi. Parce que liggéey na Kër Massar lu mel noonu, suñu rakk la, suñu lépp la. Boo déggee mu naan la man la gën a yeb Kër Massar, parce que dañ ne xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay magam. Noonu la demee, jarul ñuy guddal parce que mbiru làmb la te mbër yaa ngi ñëw taxaw. Loolu si mën a dégg, Yàlla nañ Yàlla may ñu fekk ay déwén, drapeau bu ñëw gën a neex. May nuyu Baye Balla Mbuub, nit ku baax a ngi ni, ku ñàkk ñaan. Moom daf ma dafa dem daf ma xàmmee Boy Sey ba Boy Sey la may woowee, mais man sëñ Baara laa tudd. Mais su ma woowee Sey dama koy wuyu parce que xamala la munu ma ko bañ, parce que dañ ma waaw lu yàgg dëgg la. Mais nag ñi ngi sant Yàlla baax, di ko jaajëfal, parce que tamit liggéey bu rafet lay liggéey. Yow moom Bamba, kenn du la wax, yow ndawalu guddi nga. Yow moom foofu laa yem, ndawalu guddi nga, xam nga li ma la wax. Buur géwél.
Yaa baax.
Sant Yàlla rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu bàyyi la nga yóbbul ko mbër bi.
Jërëjëf, kon maa ngi nuyu.
Boo demee nga nuyul ñu yi umo.
Dina ko dégg bu baax.
Yu imo nit ku baax, borom Kër Massar.
Jërëjëf.
Nuyul ñu ko.
Mais su sama ñaari boy nag dama leen di gërëm ak champion Melax Gine ak sama waa yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla borom baax la, muy borom Pikine. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ñaan ñëpp.
Kooku mooy mama.
Moom sama waay la, Yàlla moo ñu boole ba ñu xamante yàggul, mais nit ku baax la, wallaay azim, nit ku baax la. Dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, defal ñëpp jàmm. Mais Ndiaga Sarr aussi tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ndiaga ñu ngi koy ziar parce que moom dafa yemale ñëpp daal. Di ñuy sama soxna bu baax a baax a baax nag, sama ñaari soxna yi maa leen A baax.
Loolu mënul ñàkk.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Jërë ngeen jëf.
Ñu bàyyi la nga joxe ko mbër.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Alaaji Baye Balla, loolu rafet na. Ah Baye Balla, loolu rafet na.
Bamba, waa loolu rafet na, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndeysaan, addunaa ngi noonu.
Waaw.
Kii ñu tuddee drapeau bi, Pape Diouf, nit ku baax la.
Li am rafet.
Waaw, bu amul woon mu ñaaw.
Bu amul woon day ñaaw.
Waaw, lépp rafet na, macha Allah.
Eh.
Ndeysaan, décoration bi rafet na.
Waa mais.
Waaw, lii rafet na lool waay. Ama Dia def na lu rafet waay.
Ama Dia lii mu def day na waar de.
Bamba, c'est très normal. Wax dëgg Yàlla lii moom.
Ama Dia
Ama Dia lii rafet na trop. Ndeysaan, taalibe Serigne Saliou bi. Nii nga ko defar rafet na lool. Waaye Bamba Thiam, lii kontaan nañ ci. Am nañu mbégte.
Doy na waar ah.
Waa lii lépp liggéey ko waral. Liggéey bu rafet.
Santal ma ko.
Ak jàpp bi nga jàpp ci journée bi. Macha Allah, lépp rafet na. Ama Dia dafa baax. Ah, moo tax journée moom saa bu xewloo lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw wuy si ko. Waaw, ndeysaan, moom kenn du moom. Jàmbaar la. Tey gis nga décoration bi mu def ci stade bi ak ñi mu décoré ñëpp. Tey am nañu mbégte daal vraiment. Ama Dia, ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte.
Li Bantamba TV gépp nga ko defal.
Waaw, macha Allah.
Nuyuwaat naa la, sant naa la, gërëm la.
Baye Balla, maa ngi lay sant. Di sant Yàlla bu baax a baax. Di gërëm samay ñaari waajur, di sant suma yaay bu baax, di ko wax ñaan yëpp egsi na. Di sant nag sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Santaat sama sëriñ Maam Malick Sy. Di nuyu waa Tivaouane, département Kër Massar yëpp, maa leen nuyu baax, di leen siyaar. Di nuyu suma kilifa, suma papa Yero Dia, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma famille, samay doom, xam la sama doomu grand yi, maa leen nuyu baax. Di nuyu nag sama soxna bu baax a baax a baax, muy Koumba Gueye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu waa Yëmbal yëpp. Di nuyu nag waa Bantamba TV. Di si jiital sama PDG Pa Modou. Teg si amala Modou Mbaye. Modou Mbaye sax bokkul Bantamba, dama koy aider rek.
Kooku bokku fa.
Bokku fa, dama koy aider. Xam nga, di nuyu Baye Balla bu baax a baax. Di nuyu Bamba Thiam. Ndax wax dëgg Yàlla yéen samay journée da ngeen siy sawar di si jàpp. Xam nga, lépp lu ma bëgg télé ba yéen a ngi koy doxal. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu Père Bekaay bu baax a baax. Xam nga, képp koo xam ne équipe Bantamba bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ba si Petit Mbay mi demoon Korog Ngaay def remise drapeau bi. Xam nga, Modou Awa, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant nag sama staff, di si jiital Mar, suma frère Yees Mar Mbay. Xam nga, di nuyu képp koo xam ne promoteur la, association les jeunes promoteurs, di si jiital suñu président Ousin. Xam nga, di nuyu ñëpp, ñëpp jàpp nañ si. Xam nga, sant Yàlla bu baax a baax. Tey bii moo nekk sama deuxième journée, ndax le 25 décembre laa tëggoon, bii nekk sama deuxième journée. Loolu sant Yàlla. Xoolal tey mercredi stade bi mel nii, loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax.
Secret bi lan la am?
Non, secret bi liggéey la rek, liggéey la bu baax a baax. Ndax fi mu toll nii man yaakaar naa làmb kenn mënu ma si nax, yàgg naa si, dama ko tarbiyu. Kon boog tey ji su ma ñëwee def ni stade bi, kon du ne Ama Dia du gulet. En tout cas daal maa ngi wàcc sama troisième journée, mu nekk le 8 avril. Xam nga, si kattan suñu borom.